Mbokki Sénégal, ndaanaan bi yegsi na. Kookal la ñu ne la numéro 1, kookal la Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ki nga xamante ne mbokk yi bu yegsee amateur kontaan. Xam ngeen lu mu defati? Dafa jël ñaari xale yi nga xamante ne mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen. Kookal la ñu ne Boy Diop doon soow mi, mbokk yi moom la jël boole ko kan mbawoon mbawor bi. Kookal la ñu ne jeex jàmm. Mbokk yi, Fallou Ndiaye def na lu rëy. Képp kuy amateur, mbokk yi, le 20 août sa xol dina seet. Laaj leen ma lu ko waral. Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi. Bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan ñu ne Pape Malick Ndour, le ministre de la jeunesse, de l'entrepreneuriat et de l'emploi, PCD de Guinguinéo. Mbokk yi, kooku la ñu sargalee bis bi. Daa dem jëli Bécaye boole ko ak Boy Sil. Loolu mooy combat spécial ba boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ni mooy le ministre de la jeunesse, de l'emploi et de l'entrepreneuriat. Mbokk yi, xam ngeen lu neex ci bis bi? Laay Bruce Lee ak Ñagas dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu làmb yegsee fii da cee am wàllu bu rëy. Bokkal la ñu ne Sa Touba, xaritu làmb ji. Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba, woo ko mu jàppaleel ci bis bi. Waaye mbokk yi, Fallou yamul foofu, daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti sargale ko xew-xewu làmb. Drapeau bi du guléet, bi mooy troisième édition bi mbokk yi. Moo tax Fallou Ndiaye lu mu def ko la ci bisu la fee ñii la ci teg mbokk yi. Ñagas 2 dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Bruce Lee, Siteu bu anti dina fa laale ak Zos mbokk yi. Yille moom ak Petit L'Enfant ñoo fay daje. Jinne bu ndaw moom ak Jules del Dërë mbokk yi. Naturel dina fa laale ak Nes de Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Caatu Linguère. Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na mbokk yi. Rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20. Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20. Kuy amateur boo yéexee di nga tardé ndax xoolal en direct lay doon. Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ne ñoom la Fall di liggéeyal sama gaañi le 20 Fallou moo koy yëngal.
Waa kër Baye Mandione yaa ngi noonu. Capitaine a ngi noonu. Maa ngi seen Ahmed Dem. Ahmed Dem ziar naa la. Baye Mandione Junior. Ahmed Dem numéro 2. Papa Kana ngi noonu. Baye Mandione 4-4 bu weex la am waaw. Mais tey nag ngeen ñëwee.
Borom côté yooyu la, mais alhamdulilah la ñuy wax, sant yàlla comme ñëw nañ la jour si. Ah, Baye Mandione ko gis ku ko xool plein confiance, même ñun àndal sentir na dinañ am ndam incha allah.
Baye Mandione musul bëre combat bi yomb. Baye Mandione booy xool bëre naa ki nga xamante ni moo entraîné tey ki nga xamante ni mooy Bébé Diène, muy Père Kayre. Bëre naa ak moom tey mu ñëw di bëre poulain am, naka la war a jëflante?
Xam nga Baye Mandione mooy li may faral di wax, moom gladiateur la. Bésam dara du yomb. Boo xoolee adversaire yi muy jël, adversaire yu tàng lay doon, mais gaynde la. Mais ku ko xool xam ne tey incha allah dina am ndam. D'accord, Boy Kayre moo ko andi, xam nañ ne Boy Kayre ndaanaan la, champion la, mais nag nan xam ne gaynde la nandal.
Gaynde ngeen àndal tey.
Gaynde la nandal tey incha allah dina ko wane si biir.
Combat bi xeex moo ci ëpp wala bëre ci li nga yaakaar?
Non, combat bi Baye Mandione dañ koy xaarloo, dañ koy taxawloo, parce que moom lépp moom moo ngi si moom quoi, moo ngi xeex bi, moo ngi bëre bi, comprendre nga? Comme te day bëre ak rakam, non da koy xaar rek, bu ñëwee ñu defal ko bagage.
Loolu am na solo. Aara xoolal Baye Mandione ak caq ba ca baat ba. Mais Bamako, mais ci loolu
Tawfeex bàyyi ñu si jàmm.
Na ngeen àndee Baye Mandione?
Waa ndam rek lañ àndaa ñoom, préparé nañ, def nañ lépp li si war, di ñaan yàlla, yàlla àndaa ñun quoi. Wax dëgg yàlla dañuy ñaan yàlla, yàlla àndaa ñun, te am nañ si yaqin ne yàlla day àndaa ñun.
Da ngeen a ñëw sañsee ah laal seen i pàcc fas yéene andi Baye Mandione.
Buñ bëreewul moom ay mbaam lañ, waaye bu fekkee nag moom kenn bëreewul moom, wax dëgg yàlla bu ñëwee stade dañuy def ba mu baax waaw loolu.
Baye Mandione naka la na jëflante ak Bébé Diène? Bébé Diène di xale.
Waaw, Bébé Diène xale la. Baye Mandione waxtaan nañ, tëju nañ si néeg ñu waxtaan ñun ñëpp caara yi, ñu ànd ak moom gunge ko, di ñaan yàlla, yàlla ànd ak ñun, te am nañ yaakaar ni yàlla dina ànd ak ñun.
Chaque fois xadaru Baye Mandione moo yàqal Baye Mandione ay combat.
Waa li koy yàqal waxtaan nañ si, tëju nañ si néegu waxtaan, xam nañ lépp nag, di ñaan yàlla, yàlla Non, njoon si kanam ngeen xool après di ngeen gis dëgg bu baax incha allah.
ndox dina bàyyi yoonam. Ko xoolal Baye Mandione kurus ba. Baye Mandione lu mu for noonu. Baye Mandione kurus. Ndione a ngi noonu moo ngay ree. Baye Mandione a ngay ree.
Chauffeur bi lañ génne sànq pour kii mu dugg, chauffeur bi daa duggaale.
Chauffeur amul droit dugg.
Non, set lañ jël.
Baye Mandione a ngi noonu. Baye Mandione a ngay yëngal. Adama kaay nii, Adama kaay nii.
Dugalal naa la 13. Waaw mooy la non xale.
Règlement bi loolu la.
Non, day yéeg, waaw.
Déedéet, non, loolu man mënuma jël.
Damay ñaanal, day yéeg.
Déedéet, xale du dugg ci kii bi enceinte.
Maanaam day yéeg, day yéeg, day yéeg.
Xam nga la laay bañ, xam nga saa waay nga bu non, xale amul droit dugg ci biir. Bu duggee, buñ ko fa fekkee, alkaati dañ koy génne. Règlement bi du man waaye yow saa waay nga.
Waaw, mais ñee nan la gars yi mooy duggee?
May ko, may ko. Kii moo wàññi, kii moo wàññi de, mi ngi nii. Kii moo wàññi kii.
Baye Mandione a ngi noonu.
Kii moo leen wàññi. Baye Mandione, xoolal, kii moo leen wàññi.
Ñaata personne nga des?
Te da koo signé.
Ah, zéro ma li baax, jox ci yéegal la. Yéegal ma li baax, yéegal, yéegal.
Kaay ma yëg, kaay ma yëgal.
Jox ko bay, jox ko bay, jox ko bay.
Bàyyi ñu yéegal, su ma ko fekkee dama koy
Bàyyi, zéro, zéro, Ousmane Diop, jox ko Baye Diop mu zéro. Samay sëriñ lan la jàpp ci
Waaw, non, man awma ci droit. Dañ koo tere ñële. Kii kan la? Lu nga ana bracelet, ana bracelet? Non, non, bu amul bracelet dañ taxaw fii. Kii kan la? Ah, RTS, waaw, xamee mu waaw.
Cuun.
Waaw, RTS kenn du yéen.
Lu xew ci porte bi?
Jàmm ak salaam. Normal rek.
Jàmm rek.
Kulumbe jox ko kulumbe.
Normal, ku lëmbe ma lëmbe.
Dafa mel ne Njoon mooy dugg si.
Waaw,
Waaw.
Mais loolu am na droit dugal kenn. Waaw, na dugal kenn mu jeex.
Demal, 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 demal. Baye Mandione, tey ni nga ñëwee?
Ouzin, non. Nice.
Sant bu baax.
Jaajëf waay.
Tey naka ngeen ñëwee? Baye Mandione mi de taluma.
Ouzin.
Non, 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 bàyyi ba
Talla ak Alaaji la, moom laa ruus ba Talla ak Alaaji. Kii laa ak kii nii, après ñu ñëw ñu génn ñu remplacer leen. Waaw, moom laa ñaan ko chef bi mu may la ñi ñi.
Ñoo yor ànd tous ki ñu taxaw ci biti. Booy li ñu def teguñu ko fen, dana war a bàyyi ba ma ñëw. Billahi. Wàññee waaw, nee na ak ma ñan la dugal la ñan la dugal léegi. Man mbëri ma àndal ñu ngi nii ak sama cumbukaay. Léegi doo teg sama bagage, booy profité jël sama bagage dem dugg ak moom, mën na ay mbër la te du ñu ay mbër.
Mais loolu ñooñu rek léegi bu fekkee am na ku leen
Nan leen génn ñu ñëw fii.
Policier bi jëm na mu ànd naa kii ba jóg.
Njoon.
Njoon, Njoon.
Waa léegi koy téléspectateur dugal ñan la, ñan la, ñan la, ñan la?
Fële nag kii moo fa nekk, Nabilaay la moo fa nekk ak Baye Mbaye ak Ablaye ak kii ak Sora ak Talla Mëne.
Baye Mandione ngi noonu di ñëw.
Eh, Baye Mbaye.
Njoon a ngi noonu di ñëw. Njoon a ngay daw. Mu nga ànd ak maaraawam. Borom daaru, nuyu naa la.
Ah, ba am na lu muy def. Am na tegtal yu mu koy jox moom Baye Mandione. Baye Mandione dugg si na. Baye Mandione a ngay dox di ñëw. Ndione a ngay dox di ñëw. Baye Mandione a ngay dox di ñëw, ma ngay am lu muy wér. Xoolal ma course ba Adama. Baye Mandione a ngay wér di dox di ñëw. Baye Mandione a ngi noonu. Bébé Diène a ngi noonu. Ara Bébé Diène a ngi noonu. Moo ngi am lu mu koy xool. Ma ngay xool Bébé Diène. Baye Mandione a ngi noonu. Moo ngi ci ay tegtalam ba léegi. Am na lu ñu def ca loxo ba, lu mu koy def. Da koy ëf. Baye Mandione am na lu mu ko ëf. Baye Mandione a ngi noonu. Baye Mandione a ngi noonu. Bébé Diène daw na. Bébé Diène a ngi noonu di daw.
Mbokki Sénégal, ndaanaan bi yegsi na. Kookal la ñu ne la numéro 1, kookal la Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ki nga xamante ne mbokk yi bu yegsee amateur kontaan. Xam ngeen lu mu defati? Dafa jël ñaari xale yi nga xamante ne mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen. Kookal la ñu ne Boy Diop doom soow mi, mbokk yi, moom la jël boole ko kan mbawoor mbawoor bi. Kookal la ñu ne jeex jàmm. Mbokk yi, Fallou Ndiaye def na lu rëy. Képp kuy amateur, mbokk yi, le 20 août sa xol dina seet. Laaj leen ma lu ko waral. Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi. Bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan ñu ne Pape Malick Ndour, le ministre de la Jeunesse, de l'Entrepreneuriat et de l'Emploi, PCD de Guinguinéo. Mbokk yi, kooku la ñu sargalee bis bi. Daa dem jëli Bécaye boole ko ak Boy Sil. Loolu mooy combat spécial ba boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ni mooy le ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et de l'Entrepreneuriat. Mbokk yi, xam ngeen lu neex ci bis bi? Laay Bruce Lee ak Ñagas dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu làmb yegsee fii da cee am wàll bu rëy. Kookal la ñu ne Sa Touba, xaritu làmb ji. Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba, woo ko mu jàppaleel ci bis bi. Waaye mbokk yi, Fallou yamul foofu, daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti sargale ko xew-xewu làmb. Drapeau bi du guléet bi mooy troisième édition bi, mbokk yi. Moo tax Fallou Ndiaye lu mu def kóllëre cay bisu la fee ñii la ci teg, mbokk yi. Ñagas 2 dina fa laale ak ki nga xamante ni mooy Bruce Lee. Siteu bu anti dina fa laale ak Zos, mbokk yi. Yille moom ak Petit L'Enfant ñoo fay daje. Jinne bu ndaw moom ak Jules del Dërë, mbokk yi. Naturel dina fa laale ak Nes de Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Caatu Linguère. Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na, mbokk yi. Rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20. Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee, képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20. Kuy amateur boo yéexee di nga tardé, ndax xoolal en direct lay doon. Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ne ñoom la Fall di liggéeyal sama gaañi. Le 20 Fallou moo koy yëngal.